Boo bëggee dégg dëgg, loo leen waxal tooñ leen. Waaw, man ba philosophie laay demee.
Waaw.
Ah, xale yu góor yi ñoom fexe nañu ba tabarkàlla tollu leen neex te kàttanu Yàlla.
Waaw.
Am jomi liggéey.
Waaw.
Ba mën a fay appartement.
Waaw.
Yow miy jigéen am sa valeur. Mën a jar lu ne.
Waaw.
Xam ni benn lal jomb la.
Waaw.
Nga fob sa bopp. Am ndey, am baay, am nijaay, ami sœur, ami bokk. Ñu bàyyi la nga nekk ak moom pendant 9 mois mu koy fay. Fu ay yére nekk, am na temps bu fay def. Gis nga, gis nga.
Te nee na ndaw si tàntam la dëkkaloon. Ndax nee na xale bu góor bi waxtaan naag tant sama beneen tante bi mooy ki ndaw si dëkkaloon.
Tantam. Waaw, ñaan si na ko.
Mantulaay, gis nga nit, jigéen boppam la am. Jigéen boppam rek la am. Su fekkente ne nag yow da nga libre ci ñi ma ko war a wax, parce que am na loo xam ni il faut nga libre pour mën ko def.
Dëgg la.
Parce que jigéen bu amul jëkkër war loo mën a am appartement, parce que fu nit fanaan ba biir set yomb na.
Dëgg la.
Fii sax boo ci lalee ci suuf.
Dëgg la.
Guddi yàggul.
Dëgg la.
Te nit tëdd na foo xam ni tëdd na sax ci perron. Xëy ñu takk ko yóbbu ko ci am taax.
Léegi nag xale yi dañoo jël, dañoo majeur, dañuy uti seen dëkkuwaay bopp.
Waaw, mais libertinage boobu nga nekkee.
Dakar gi moom dañ koo jël moom yaay.
Koo jël.
Mais mantu libertinage boobu nga nekkee. Ki nga xamante ni li mu xamagul looloo ko jaral li mu yor.
La ilaha illallah.
Ki xamagul li xew moo ko jaral li mu yor.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais bu dee bu takkee nii, bu takkul nii, su bëggee takk day seeti keneen.
Dëgg la.
Koo xam ne bu tëddee guddi nelaw xelam dal, su tukkee bàyyi ko fi xam ne moom rek a fa ne.
Baax na.
Kaa ñu waxante dëgg.
Waxal yaay, waxal déwén.
Li ba pare dafa risqué addinaam. Lu toll ni mariage mu koy def. Soo amee lu la naqari nga toog sa néeg jooy wala nga woo say bokk di yuuxu.
De bul
Man amoon naa xarit boo xam ne su tension filaange ba garaawee day dem ba géej mu yuuxu. Ba fu baatam yem.
Wóorul nag. Wóorul de.
Def lu man, mais njag risque weesuwul.
Li nga géej googu muy dem tere ko ko.
Ànd ak nit dem ci kër ku takk jabar tey seetu bàyyi la fi.
Géej googu muy dem tere ko ko.
Gis nga.
Bu yuuxoo kenn dégg ko, day dugg ci biir géej gi.
Gis nga njaga.
Maa la wax loolu.
Gis nga njaga, bëgg dëgg la, mais xam nga looy bëgg, na nga bëgg sa bopp. Man maa la ko wax de. Soo amee personnalité da ngay bëgg sa bopp d'abord, te ko bëgg bàyyi xel sa bopp, parce que bàyyinte mën naa ñëw.
Dëgg la.
Sagam dee.
Jar naa sóor de.
Mooy fekk ñaar ñu bëggante, kenn xamul kenn nu mel, ñu jëlante ànd sëy. Soo borom dik xëy indi dogal ba. Jël kenn ka ba fa keneen ki. Te doo rey sa bopp.
Wax nga dëgg ah.
Da ngay muñ jooy ba dagg, muñ ko, souffrir ko, mais doo rey sa bopp, doo ko fekki.
Dëgg la.
Amul kenn ku ni dee nga ne naa dem fekk ko. Bariwul.
Tas yaakaar amu ci. Waa ji tasul yaakaar.
Waaw, mais bu amee tas yaakaar aussi am na yaa anguille sous roche.
Baax na.
Gis nga Góor.
Lu andi tas yaakaar.
Waaw.
Góor, l'homme est ainsi fait, Yàlla moo leen bind ci ñuy dem ci ket lu ñu xamul. Bis bu ne nga gis góor bàyyi këram takk koo xamante dem doxaani koo xam ni wér na leen ni yemul ci jabaram tànk ci we.
Maanaam dañoo dañ kump.
Lu bees.
Curiosité, l'homme est ainsi, l'homme Yàllaa leen ko bind, may leen, jagleel leen loolu.
Dañ
Mais ba tax na yow mi jigéen nag, yow yoo xam sa valeur.
Dëgg la.
Boo doon tëdd ci dër bi, bu doon tëdd ca tànku tàntam ja, mbaa mu tëdd ca buntu néegam ba, bu yeewoo sago ba set, kenn du xam fu mu fanaan.
Dëgg la.
Toog woddu xaar ko ba mu ñëw, su ko bëggee takk ko.
Dëgg la.
Mais bari na góor ñu bëgg jigéen, di leen seet, di leen dagaan, di leen teral, bëgg leen a takk, mais dana dem ba ci biir fekk ca loo xam ne conscience am du tranquille.
Dëgg la. Dëgg la.
Conscience am du tranquille pour may ko mu dem takk ko.
Dëgg la.
Loo ci mën a dégg.
Yenn sëy yi am manque de confiance xeexoo bi tamit lii moo ko indi.
Loo ci mën a dégg. Jigéen day téye boppam.
Dëgg la.
Soo bëggee dégg dëgg.
Wallaay yaay.
Jigéen daal valeur bi ko Yàlla may yëpp mi ngi ci boppam. Trésor la boo xam ne sama borom sax daf ko condamné.
Dëgg la.
Daf ni sama trésor la. Sama pot la boo xam dama cee def concert bu tëj ko. Ku ko dajji te yabaluma la ci boo liggéey nga am daal Yàlla.
Wallaay yaay.
Kon xam nga ne loolu du te kat boo ko jëlee mosoo mënoo koo amaat. Mbaa boo ko amaatee du mel ne la gënal. Kon nañu bàyyi xel seen bopp. Bari na góor gu lay poussé ci nga libéré, bon nañ dem ma ubbi la fee benn néeg, jëlal la néeg. Chaque mois naa la ko fay, indi la ravitaillement, bu guddee mu jënd dibi. Bu ko neexee mu fanaan tous les jours, bu ko neexee yenn saa yi mu fanaan. Sa valeur wàcc na.
Maa la dégg.
Qu'on te le dise ou non, sa valeur baissé na.
Oh.
Jigéen boppam mooy valeur am. Na xale yi seetaat seen bopp, toog fi ñu war a toog ba gis ku leen war a bëgg takk, bu dul yow di keneen. Soo gëmee ni sama borom bind na jaam ñi, am na ñoo xam ne ñi nga wëree ko togg seen peggum ndey ba takk ko, am na ku jëlee ci néegum ñax yóbbu ko ci taax mu mag, mu yori booy ak i jànq di
Mais nag mais nag Adja, ndeysaan bi ngay wax maa ngi xalaat loolu. Nga ni
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew. Fall ay ca.
Damaa bëggoon sax Adja continuer. Gis nga bi ngay wax maa ngi xalaat far nga dugg, mooy am na koo xam ni jëlee nañ ko ci néegu ñax yóbbu ko ci taax.
Mu rëy.
Mais problème mooy xale yu jigéen ñi léegi ñoom xaaruñu ay néegu ñax de.
Waaw.
Maanaam dañoo taxaw ni diw mii ki may takk nii ak nii ak nii lay mel. Ñoom loolu lañ taxaw.
Loolu bëgg ko pare.
Waaw.
Te léegi nag sëy.
Jërëjëf.
Looloo ci wax, loolooy wax ji.
Loolooy wax,
dañoo bëgg ku pare.
Ku pare.
Ku pare ba pare fekk leen ñoom ñu pare.
Voilà.
Te mantu da ngay gis xale bu góor bu yem ci as salaire, am as situation, jël la te eggoo fi nga war a egg. Ngeen ànd ci ngor ak sutura ak teranga. Yàlla barkel ko, barkel la.
Waaw.
Nga yokku mu yokku.
Waaw.
Ngeen dem ba egg fenn fi.
Ngeen koy namoo.
Ndeysaan.
Di ko
Muy honneur.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo mais koo fekk
Nga xam ne réussite am yow
Wallaay dañ cee participer.
Ma yow koo fekk mu pare loo koy def?
Déedéet.
Mais Ndiaga, koo fekk mu pare loo koy defal?
Dara.
Danga naan ba may ànd ak mantu. Yenn saa yi dama daan toog Tabaski jot, privé boppam ba say jox la ko nga sol ko.
Wallaay dëgg la.
Soo liggéey bu jamono neexee nga am reconnaissance. Am naa koo xam ni ba muy ànd ak jabar boobu dañ naan root seen kër amu robinet. Muy aawam. Tey ñi ëpp alal ci réew mi ci la bokk, waaye bu bis amee danaan ba nuy rooti robinet benn maa moom rek la.
Baax na.
Ba nuy fóot benn yére passé ko ci guddi gi sol ko maa moom rek la.
Baax na.
Kon teraanga bu ñëw bala ci benn jabar damu mu damu ci. Loolu mooy honneur jigéen.
Mooy dëgg.
Waaye fekk ko pare loo koy defal?
Dara.
Loo fay xaar? Doo fa def dara. Bul sonn, du la teg fenn. Xale yu góor yi am nañ fulla. Man de waxuma leen dara.
Ma ne téye leen seen bopp yaay. Maam Sidi, bu téléphone bi ñëwee rek incha allah ñu wastu ci yàq ci 88 628 89 90. Xale yi ak ñun ko sañ wax am nañ fit faal.
Am nañu fit de.
Ñeme nañu.
Am capacité.
Sañ nañu te ragalatuñu.
Dara.
Dem na ba yaay jamono jii ak ñan ko sañ wax. Soo nekkee xale bu jigéen boo xam ne da nga téye sa ndaw, Lat Joor lañ lay woowee.
Waaw.
Da nga yàgg lañ lay wax. Maam Sidi wala?
Waaw.
Terme boobu la ñuy utiliser, Lat Joor da nga yàgg. Lat Joor lañ lay wax. Maanaam da nga yàgg.
Da nga yàgg.
Maanaam xewatul. Ñoom nee nañ xewatul daal.
Ko yàqam.
Ma ni ngoone sabel lañ may wooye.
Ku ko yàq bis na ñëw xuloo am ci kër gi, werante wu danse, mu mer nga mer, nga waaxu mu waaxu. Wax la benn baat nga di pat, dootoo bokk ci débat bi.
Baax na.
Man est-ce que xam nga ni warante Waaw, laay dëgg la, laay dëgg la.
Sama yaay laa bëgg. Tey ku ci yàq sa tuq su ngalam.
Yii doo ci bokk. Bu waxtaan di soppeekoo sax nga génn dem seet leneen loo def. Jigéen boppam. Jigéen valeur am mooy boppam.
Mooy valeur am.
Njaga, jigéen mooy boppam.
Wallaay.
Am naa sama maam boo xam ne Samina da Thiam, maam Mat Sey dafa daan wax ni soo amee jëkkër divorcé ñëw wax ko: "Ah maam de, sama jëkkër li mun la woddul raxasal ba mu set, ki xamul loo ko jaay jaral na ko."
Dëgg la.
Bis bu ne nga jël jigéen ak ay doom yoo jurul teral ko.
Wallaay.
Waaye man ni mantu daan naa yàgg naa laa wax ni la jigéen boo mësta yegg ci moom jànk la.
Baax na.
Barke yonent bi. Ak
Jigéen na am 100 doom.
Boo mës a xam.
Waaye mosoo koo xam rek kooku jànk la ci yow.
Dëgg la.
Mais nag ni muy doonee jànk moom moo koy incarné.
Dëgg la, dëgg la.
Mantu xale yu jigéen yi worante ci wàllu mbëggeel da cee bari ak ñu góor ñi. Xam nga lu waral lool? Demal ma ci saagu xale yu jigéen yi. Boo fa demee di nga fa fekk clé boo xam ne du ubbi seen kër, benn néeg ci seen biiri kër. Déggoo ma de.
Télé.
Benn caabi.
Waaw, caabi.
Boo xam ni moo ngi ci seen saag.
Waaw.
Du ubbi benn buntu néeg ci seen biir kër.
Kon fu muy ubbi, Njaga?
Seen appartement copain yi la.
Privé.
Maanaam seen copain dañuy am appartement, ñu yor caabi, jox leen caabi.
Ah, ngay ubbi di raxas ak fabeer ak lem yére yi ak
Xool, boo ne ko kër ni ko ah ngoon ñu daje fa, man 6 heures laay wàcc, moom 17 heures wala 16 heures dina dem. Du la xaar ndax moo ngeeg caabi ji.
Defar togg.
Defar toog.
Togg.
Togg toog defar ba mu baax.
Sëy.
Sëy sëy bi. Yenn saa yi nga dem, maanaam ku góor ki woowu la sax, waaye yaa ngi caabi fa nga am envie dem nelawi, nelaw, sangu, defar sur le plat, woo ko ni ko maa ngi ci appartement bi, mu fekk la fa. Waa xale bu jigéen, 9 mois nga dëkk ak safar, mu luyeel la appartement nga ne fa. Xale bu jigéen bi nee na moo génne Touba, màggal Touba moo ko génne suñuy loxo yóbbu ko.
Baax na.
Andiwaat ko.
Andiwaat ko. Xanaa xamoo ni doxaan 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 dara du ci dëgg. Doxaan.
Naxante la.
Naxante rek la. Léegi nag ginnaaw dara du ci dëgg, ni ko góor ki waree tey, am na copain yoo xam ne ñoom maam Sidi bari nañu ay gel yoo xam ne xam nga kañ lañu xam ne ñuy mariage, jour mariage ba. Ba ñu estaté lañ la ko góor ki di soog a yëg ni sama gel bii kat tey lañ ko mayee wala tey lañ koy mayee. Ni mu dalee ci ku góor ki la dal. Mais xam nga lu waral lool? Mooy sëy dafa am lu ciy bees, da am ay surprise, dafa am yu ñuy xaar ci yow. Yi ñu doon xaar ci sëy bi yépp defal nga ma ko, lu ma lay doyeeti? Léegi loolu nag ku góor ko ak ku góor jigéen ko moo mën a toog di xaar sëy bi, waaye ku góor ki bu gorewul day dem seeti lu bees. Yow ginnaaw yow la nga waroon a joxe lépp joxe ko nag, doo nangoo perte nag. Léegi nag li lay yëngal ba nga jël paaka mooy yi dem te mënoo koo dab.
Mooy yi dem te mënoo ko dab.
Boo ci xalaat nag jël paaka, boo ci xalaat jël jaas yi, yooyu xool da ngay dema dema, da ngay dox di xalaat mu lay puus, ngay dox di xalaat mu lay puus ba ci mariage bi. Ci nga yëg ni yow mer nga ba yaa ngi ci mariage bi. Léegi looy def?
Dëgg la.
Da ngay appliquer rek. Xoolal, bari na ñoo xam ne takk nañu jabar te bàyyi nañ sañu ñoo jaar ci beneen koñ.
Xam nga lu waral lool? Mooy koñ boobu bu ñu fa jaaree seen ex yi duma leen. Am na koo xam ne takk na jabar, gaare otoom, ñu toj pare-brise bi wala ñu bënn ruu yi, bu ñëwee moom wala lu coow li bari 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 dina xam li ko def.
Dina xam li ko
Dëgg la.
Am na koo xam ne bu takkee Jikko ma gën.
Loolu la naa xam nit xam jikkoo ma ko gën.
Am na koo xam ne bu takkee jabar sañ te dem service ba jamono jooju 15 jours dem service ba, parce que xam na ni gel ba du ko fekk ci kër ga, waaye sañ na koo fekk ci service ba.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñi ñu bàyyi ba léegi ñoo ngi leen di sóoraale, ndax fu ñu leen jekkoo dinañ ko def. Xam nga lu tax? Xale yu jigéen ñi dañoo financé nag ci góor ñi.
Financé.
Waaw.
Ah, dañuy sëy sëy ak goro, sëy ak njëkke.
Waaw, dañoo financé ci seen far yi te duñ ko nangoo perte.
suukaru koor.
Ndeysaan, cey jigéen ba la wàcc na.
Ah déet, xoolal li fi xew ci réew mi. Yaa ngi dégg bu baax li may wax. Léegi nag lan moo ci des mooy xëy na moom mënul woon dara, yaa ko mënal dara. Xëy na amul woon paas, yaa ko daan jox paas, yaa daan dem kër yaayam ak kër papaam, ndey ji xam la, mag ji xam la. Xëy na sax bu fa defee problème yow lañ daan woo nga di ko régler. Waaw, kooku dem na ba mënal boppam, waaye nag xam na ni sañ nga. Am na ñoo xam ni bëgg nañu ami mii doon seen gel, waaye bëgguñu doon seen jabar de.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am na góor goo xam ne jigéen boo xam ni bëgg na kii doon faram, waaye bëggul mu doon jëkkëram.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
Waaye léegi nag xam nga fan la? Ca fin ba lay doon bi nga waree choisir. Te jabar lépp dëgg la.
Ka leer.
Te am na koo xam ni sañ ngaa présenté sa famille ni kii sama gel la, waaye sañoo koo présenté ni sama jabar la.
Dëgg la.
Say xarit sañ nga leen a présenté ni kii sama coro la, waaye sañoo leen a présenté ni kii sama jabar.
Dëgg la.
Ndax fa nga jaar ak ñoom, ñoom ñu xam ko. Léegi nag bu choisir jotee, sa honneur ngay yëkkati teg, sa dignité ngay yëkkati teg, dootoo calculer xale bu jigéen bi.
Ki nga wóolu.
Ki waaw. Léegi nag da ngay daal di wuti nag ki nga wóolu nag. Xëy na kee am na lu mu la daan def ci ndoxaan gi, daan na la fi bàyyi dim jëndee la keneen. Nga ne ko su ma ko takkee daf ma fi bàyyiwaat jëndee keneen.
Dëgg la.
Wala nga xool comportement bi mu yoroon ak yomb tey gi mu yoroon, nga ne su ma ko takkee andi ko ci biir kër gi tamit noonu lay yombee. Xanaa xamoo ni jigéen to góor topp na jigéen bu ko bëgg koo foowee, ku jigéen ki mat sëkk woddu, mu topp ko mu woddu, mu topp ko mu woddu, bu dee takk jabar moom lay takk si.
Dëgg la.
Gis naa histoire boobu.
Demal.
Dafa bëgg si ndaw si di borom teraanga, ndaw si am tur, fu ne mu invité ko fa. Benn bis mu invité ko fu lu xete sori, ndaw si dem rek di ko piège, mu egg fa mu ko wax ñàkk fayda, mun ko yow matoo li nga doon, li nga toll ak li nga yor. Mën a am ku ne man ma moom sama kër gi mu ne tay maam chambre ka coucher ami surga, mën a dem fu ma neex fa sama bopp, nga may woo ba fii ngir yu ñàkk fayda. Soo ko bëggee nga wuti ko ci mbedd mi. Man responsable laa, dama am njaboot, taal oto ñibbi, jël taxi. Loolu la ko takkee.
Ah.
Maa la wax lii, semaine la ci teg mu takk ko. Jabaram.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Bari na lu góor di chantage jigéen. Si tu tiens bon mu takk la. Mais am na foo xam ba fa séddee, parce que l'homme est jaloux. Xam nga xamuloo ni góor moo gën a fiir jigéen.
Noonu lañ tudd.
Ban ko tegee góor dafa dee.
Ñu bokk.
Ban ko tegee ba ko Yàlla testé teg ko góor dafa dee, moom xamul sax dafa dee. Ñun ñu teg ko maam mu xëm. Mu ne ko ñi attan nan ko.
Sama benn Sama benn jigéen nee na jigéen kañ ko teg mu xam kooku la mere.
Kookoonu tooñ.
Daa waroon a dee ni ko góor.
Te xanaa xamoo ni bu ne woon tey jii góor gi Man bu ne woon tey Tey fii njaga nekk fégal na fa.
Kon du ñu am duñu. ñu ni amee.
Suba di waay ay am na koo xam balaa diwa ñëw mu dee.
Walay dëgg la.
Góor a gën a fiir jigéen.
Oh.
Mais su fa jotee nag mu ànd fa ak yow, parce que l'homme aime la facilité. Ci certains hommes yi ma ko war a wax.
Dëgg la.
Ñu bëgg facilité bu yomb. Loo xam ne dara fekku la ci. Ñuy bale, di raxas, di fobeere, fóot say chemise, yóbbu say linge de corps, toppatoo say bagage, nekk une femme exemplaire. Ba pare mën a yomb noonu ci merci. Foo ko ni jógee ñu dem mu topp la. Mais kooku buy takk day takk koo xam ne bu mu ko bàyyi fa la koy fekk.
Adja, est-ce que xam nga ne Am na jigéen yoo xam ni seen relation du dagg mukk.
Bis bu ne wax ko fii.
Am na jigéen ñoo xam ne seen relation ak seen ak seen copain du dagg mukk, du jeex.
Du jeex.
Maanaam bu lu ñu xuloo xuloo dañuy ànd. Lu ndaw lu waaj a takki jabar dañuy ànd. Mantu dafa am xale bu jigéen bu bëgganteeg xale bu góor, ñoom ñaar ñu bàyyante. Bi ñu bàyyantee te ku jigéen ki doyalul. Xëy na ku góor gi sax doyalul, waaye jikko ja. Xam nga say jigéen fatt la.
Waaw.
Ba nga dem ba ko.
Taraj waaw, pour nga féex.
Waaw, pour nga féex. Mu toog 2 fan gisu ko, waaye ba mu ndaw ba waaje di mujjee ci kër ga, da ko dafa fekkoon ku fay jaay cuub, mu jël fa cuub. Bu ko dee woom du ko jël, bu demee place am du ko recevoir. Dafa dem fekk ko këram, laaj jabaram: "Ana diw?" "Diw moo ma boole ak ñoom." Comme ma dem kër ñoom, comme xale bu jigéen bi dem kër maam Sidi, ni jabaru maam Sidi: Ana maam Sidi? Fall Njagaa ma booleeg moom. Ah, ku yàgg xam say xarit.
Dëgg la.
Mu ne ko toogal xaar ko. Waa ji moo sangu ba génn. Ñu ne ko am na ku lay seet, mu ñëw ci saal bi toog yem ci moom. Ndaw si waa ji présenté ko. Bi jabar ji génnee, xam nga ban photo la génne? Photo ñoom ñaar bu ñu ne